Ak kenn koo xam ne yaakaar naa ne du ku ñuy présenté ci milieu culture wala milieu lamb wala milieu showbiz bi, muy Fadam Tou. Fadam Tou, yaakaar naa ne ñëpp ràññee nañ ko ci expertise yu am solo yi nga xam ne da koy def ci lamb ji. Tey yi nag dañ ñëw nañ fekk ko fi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Fadam, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ginnaaw bañ la nuyoo di la gërëm vraiment ci émission bi nga xam ne may nga ñu ko.
Waaw, am na solo Mass, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal sutura ak xéwal, di nuyu réew mépp, di leen ñaanal sutura ak xéwal. Yaakaar naa ne ak lépp lu mu mënti doon rek, ak lépp lu mu mënti doon, ñu ngi nuyu sénégalais yi, di leen ñaanal jàmm, lépp lu ñu ñaan ci réew mi, rawatina màggal gu mag gi nga xam ne ci la ñu nekk, muy màggalu Serigne Touba gi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Ñi fi nekk te am tawat ci réew mi, Yàlla dimbale leen ba seeni tawat dëñ. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci àdduna bi yëpp, mooy suñu mbokk sénégalais de la diaspora yi nga xam ne nii daan nañu bokk ak ñun màggal gi, ren mu ngi leen fekk bitim réew te amaguñu ay kayit, Yàlla may leen kayit ci barke màggal gi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen ci barke màggal gi. Ñi nga xam ne ñu ngi am ay soxla yuñ bëgg a faj te mënuñ ko faj, ñi nga xam ne ñu ngi am ay soxla yoo xam ne mënuñ ko faj te bëgg ko faj, Yàlla na leen ko Yàlla dimbale ba lépp faju ci barke Seydina Muhammad.
Fadam, ñëpp xam nañ ne taalibe sëñ Babacar Sy nga, mais chaque fois bu màggal Touba wootee da ngay bàyyi sa yite ak sa pas-pas yëpp ñëw ci bërëbu Serigne Touba bi. Sa bëgg Serigne Touba lan la?
Waaw, mais man dama jàpp ne ñëw ci màggal moom dépassé na Tijaan ak Murit ak Xaadir rek laayeen. Man li ma jàpp rek mooy la Alaaji Abdu waxoon, bu la nit ne jàpp loxo ne la ban tarixa nga bokk, rocci sa loxo, jàpp na seytaane la. Màggal moom li Serigne Touba liggéey ci jamonoom, li Serigne Touba liggéey ci réew mi, li Serigne Touba liggéey ci àdduna, képp kuy nooy kuy yeewoo ci àdduna war ngaa mën a ñëw ci màggalu Serigne Touba gi santale ko Yàlla suñu borom. Màggal dépassé na Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen. Màggal képp kuy nooy kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulillah war ngaa mën a ñëw ci màggalu Serigne Touba gi, jaayante ak Serigne Touba, li nga am nga indi ko fi, li nga am nga bokk ak ñoom, dee bokk ci xéwal gi, bokk ci ñiy ñaq, boo liggéey suñu borom gën laa yokk.
Am na solo, lu am solo nga nekk di wax. Ñëw fekk la ci ki nga xam ne mooy sa compagnon de guerre, muy Alaaji Boucher Ketchup. Sa digganteeg Boucher, boo ñu ci mënoon may tuuti.
Waaw, Boucher man maa ngi moom suñu ànd comme nii di ànd chaque jour amatul. Waaw, moom dafa am ci lu koy nekk lu koy may, man dama nekk ci li may may. Nañ daan àndee bu njëkk ba seetlu léegi amatul, ndax dañoo toll foo xam ne nii bu Boucher daa war a liggéeyal ñoom Muna, ñoom papa. Peut-être boobu la toll, daa war a toll foo xam ne dafa liggéeyal njabootam. Man dama war a toll foo xam ne dama war a liggéeyal sama jabar ak sama yaay ak samay doom. Moo tax événement yi bu amee damay bàyyi li may def lépp ñëw jege ko, soutenir ko ci li mu nekk. Mais bu màggal gi jàllee, moom destination yi Boucher di jaar pour mën a dundal njabootam, teral ñoom Muna boobu ëllëgee moom fi mu jaar, xam nga fi mu jaar ñaanu Yàlla ay doomam jaar fa. Coono yi mu daj ci réew mi, ñaanu Yàlla benn doomam jaar ci réew mi. Moo tax mu del taxaw ay doom ci nationalité américain, ñu jàngi mën a am liggéey pour ñu mën a stable. Man noonu laa taxee pour ëllëg sama njaboot pour ñu mën a stable, ndax nit booy ànd ak moom da nga koy roy ci lu baax. Man sama ànd ak moom du 20 yu may defal. Li may ànd ak Boucher mooy jom gi mu am ak ni muy dimbalee ay waajuram, ndax den ci wàccaay màggal gi rek yëkkati na ñaari biir màkk jox yaayam ak tantam. Loolu geste la yoo xam ne nii booy ànd ak nit bu ko defee da nga koy rêvé ngir def ko. Maa ngi nii, maa ngi moom li ñu jaaroo taal bariwul, waaye nag nit moom bu baaxee nga ne kii ku baax la, nit ku baax la, ku bëgg ay mbokkam, ku am personnalité, ku am dignité, ku bëgg ndam ci ay mbokkam. Lépp li muy def ci ay mbokkam la koy defee. Bu dimbalee jàmbur ba jàmbur bay manifesté wu, jàppal ne bu la dimbalee ñaar dërëm dimbale na ay mbokkam mille. Moo tax Boucher nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Loolu daal laa moom lu ma ciy wax.
Am na solo Fadam. Xanaa nag du ñàkk ñu waxtaan tuuti ci làmb ji nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ngi koy nekk di coow, mooy diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Gis nañ ne taxaw na, foog nga may ñu tuuti rek, dañ la koy ñaan rek, may ñu ci tuuti rek.
Xam nga liy problème bi, xam nga liy problème bi mooy réew day toll foo xam ne nii dafa am lu dàq Modou Lo Sa Thiès, muy màggalu Serigne Touba gi. Dinaa ñëw ci Modou Lo Sa Thiès. Il faut li ëpp ci ndaw Sénégal, message bi ma leen lancé dañ ko bàyyi xel. Nañu moytu di dem ci yenn kër yi Yor 500 000 sa poche wala 300 000 sa poche, booy ñibbi si benn paas bi nga ciy paas da nga ciy utiliser. Il faut booy tàmm di jëf ci màggal.
Jëf ci màggal am na solo, Fadam.
Ki la yóbbu ci kër gu rafet, taalal la climatiseur, jox la nga lekk ba naan ba suur, dara manqué wul ci durant 3 jours, sa moroomu góor la boo xam ne moo ko liggéey jëf ko ci màggal. Kooku warulaa gën a gore.
Waroo di dem ak neen.
Non, non, nit kër gooy mënti dem war ngaa mën a ndugg yóbbaale.
Fadam, li ngay wax dafa am solo.
Mais Sénégal dafa taamu bootu. Sénégalais daa taamu bootu, te góor bu bëggee nekk avenir ëllëg, bu bëggee bokk ci les quelqu'un, du tàmm bootu.
War di jëf.
Nga war di jëf ci nit. Mooy teraanga màggal gi, képp koo gis ñu ko ciy joxoñ, jàppal ne am na lum ciy dund lu kenn yëgul.
Wala sax nga pare tegale ay bor yoo xam ne sax doo ko mën a fay.
Liy problème mooy ñi nga xam ne nii ñu ngi dem ci dalu jàmbur yi, buñ demee nañuy participer ci dal bi. Am na loo xam ne kenn mënu ko te jamono neexatul.
C'est très important.
Jamono neexatul maas. Booy demati ci jàmbur bu ci wéeru, la muy jëf nekk sa morom bu góor, ëpp la salaire, ëpp la dara, bu mën a dajale lu mën a yóbbu ci màggal, yow it boo àggee jëlee ci sa li nga yor benn 2% nga jox ko. Du yàq dara.
Nga yóbbu ay keesu kanet wala yóbbu ay jus wala sax ndox.
Mais loolu yoon maas. Tey jii fruit bi ku nekk booy ñëw di dal ci kër da ngaa war a am loo jaayante. Mais nit ki mënut a tabax këram, fayal la courant, fayal la ndox, jënd la ay drap yu blanc, la matelas bu bees, ut lekk naan fruit lépp, yàpp lépp tegal la, ngay lekk 3 fan yoo xam ne lu la neex ngay lekk, ngay ñibbi ne ko maa ngi dem rek jërëjëf. Non, loolu du xel, du xel. Màggal gi pour ñëpp la. Sëriñ Tuubaa dina kaay leen sant la ma Yàlla, kaay leen sant ma Yàlla la wax, mais Yàlla baax na.
Message bu am solo nga nekk di véhiculer. Ñu ñëw nag ci daj dëpp bi nag, muy làmb ji nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp a ngi ko doon xaar, muy diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Fadam, yëg nga ne làmb ji taxaw na
Ah, maa ngi koy dégg.
te bokk nga ci ñu ko taxawal.
Déedéet, déedéet, maas bul ma wax.
Fadam, yaa njëkk a wax ci làmb ji.
Waaw, mais maa njëkk wax ci làmb ji, am ay information rek la may taxaw, xaw ma ko ma ndax combat bi taxaw na am déet nag. Maas yow tamit moo wax loo, yow tamit maas, yow tamit ci màggal la ñu nekk yow tamit.
Léegi làmb ji boo ci doon def benn expertise bu ndaw, lan la ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo?
Non, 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 gis naa ci page officielle ki yor image bu Modou Lo mu publier ko. Gis naa ci page u Albourakh, benn journaliste bu mag bu ñu tudd Abou Ndour, mu publier ko. Mais ba léegi amaguma ci information bu ma leer ndax promoteur bi ci boppam il faut ma jot ko man. Waaw.
Non, Baye taxawal na làmb ji. Baye c'est l'homme des grands événements te yaakaar naa ne bu dee bés bu rëy ci Baye lañ ko mën a gisee.
Man daal waaw, non, gis mënu ko ma cee gis dara maas, ndax mu li problème damaa bëgg su ma demee bay wax rek mu am repère.
Làmb ji lan nga ci gis? Gis nga ne Modou Lo, Sa Thiès mun na nangu roi des arènes ci moom.
Maas, maas, ku yëy yaxu bukki yéey nga yaxu yëkkati yax, bëgg nga ma wax te man bëgg naa wax, waaye bëgg naa wax lu ma xam nag.
Non, da nga cee xam dara moo tax may wax, parce que yow gis nga état de forme Modou Lo ak état de forme bu Sa Thiès avant combat. Dama bëgg a xam ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès lan nga ci gis?
Waay Maas, ci ay lamb waay booy dimbali leen ñu nag ci ay lamb waay, dimbali leen ñu waay, waay dimbali leen ñu.
Dama la ñaan rek.
Fadam, bul wax ci lamb.
Non, Boucher, Boucher, 30 secondes.
Fadam, yow boo nekkee Tiwaawan doo wax ci lamb, bul nekk Touba di wax ci lamb. Respect, dama lay wax rek, boo nekkee Tiwaawan doo wax ci lamb, boo nekkee Touba di wax ci lamb, bàyyil yooyu, arrêté yooyu, bul wax ci lamb.
Kii dafa waxul ci làmb ba léegi de, waxagul de. Kii dafa may daw sànq ba tey ci question bi.
Baax na, bu ko wax, bul wax ci lamb.
Waa léegi waxul, amul problème. Fadam, looy tàggatoo ci màggal gi?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy maa ngi jox ñëpp rendez-vous, sénégalais yëpp, ci buñ àggee Ndakaaru, ndax avant ñoo ñëw Touba waxoon nañ leen ne amuñu dara lu ñuy wax lu jëm ci wàllu làmb feek màggali wuñ ba ñëw.
Yoon daan na ci lamb.
Dëgg la, wax nga ma ko léegi.
Waaye dama maas, damaa bëgg wax suñu mbokku murid yi ñu ngi nii di ma seetaan.